Xibaar yi, Cheikh Tidiane, ñu tàmbale ko fële ca New York ak njiitu réew mi Macky Sall ma fa demoon, waaye yëf yi xumboon na loolu nag.
Yëf yi xumboon na loolu. 21 heures temps universel maanaam la yegg foofu ca New York, moom njiitu réew mi. Ba mu fa demee nag, fekk na fa militant yu Pastef yu fa taxawoon di ko xaar. Ñoom nag yuuxu nañ ko ay yuuxu, maanaam ak ay pancarte yu yor bind ci "Macky Sall dictateur". Loolu xew donc dem ca New York, ba ñuy xamal ni sax kii di Coura Macky, nekk député Benno Bokk Yaakaar, moom tamit nee nañu daal militant ex-Pastef fii xaw nañ ko fa toroxal, moom ndaw soosule. Waaye ci jamono jooju tamit, partisan yu Macky Sall yi ñoom tamit dajaloo woon nañu, yor seeni drapeau ak ay t-shirt yoo xamee ni Macky Sall la ñu ci bind, di ko tertu bu baax a baax. Moom njiitu réew mi nag ma nga foofu ca New York ba le 24 septembre nga xamee ni sommet bi foofu lay jeex. Te njot ngeen ni avant muy dem, ñu bari ñu ngi doon xaar remaniement ministériel. Ñu ne nag loolu dàq nañu ko ba mu ñib si fii ci Dakar, moom président Macky Sall. Te moom sax laata muy dem foofu ca New York, L'Observateur di ñu xamal ni que moom Macky Sall, président Macky Sall, dalal na ki di Mame Boye Diao. Mame Boye Diao nga xamee ni moom moo yoroon Caisse des dépôts et consignation ba ñu tekki woon ndombool tànkam ginnaaw ba mu annoncé candidature am ci élection présidentielle yu 2024. Waaye dara ruusandiwul ci audience boobu lay, soxna Naata.
Ci élection présidentielle 2024 boobu nga wax, Cheikh Tidiane Diaw sax, PUR des partis de l'unité du rassemblement, nee nañu Cheikh Serigne Cheikh Tidiane, Serigne Moustapha Sy, ngeen baal ma, moom lañ nar a investir.
Ah, Cheikh Tidiane Youm nekk responsable bu parti bi, moom moo ko annoncé démb foofu ca Tivaouane, fa ñu doon amalee journée de nettoiement ci champ des courses ngir waajal mawlud bi. Ñu teewlu ko ci micro Cheikh Anta Diop.
Serigne Moustapha moo nekk suñu candidat ci fànn yëpp. Au niveau légitimité ci politique Sénégal, amul kenn koo xam ne nii ëpp na ko légitimité. Taxawaayam, li mu def ci politique Sénégal, ñii ñuy woowee politiciens yeeg les ay leaders rek, Serigne Moustapha yemu leen fii. Ñun ñi nga xam ne nii, ñun ñi nekk ci parti PUR yëpp, mu nekk responsable, mu nekk militant, mu nekk sympathisant, ñu booloo def benn say wax ne Serigne Moustapha mooy suñu candidat. En tant que militant, en tant que sympathisant, suñu yéene lañ ko wax. Moom mi nga xam ne nii moo ñu gën a xam li xew, danañu wax naka la ñuy doxalee. Donc foofu la ñu toll. Mais bu dee parti boo xamante ne nii mooy parti bi gën a pare pour dem ci élection présidentielle yi, mooy parti PUR. Loolu moo tax bi ñu nee dañuy dem ci élection yi, ñoom ñu ne ñu caution ñoom ñoo koy toppatool candidat bi muy Serigne Moustapha. Donc ñoom nag caution boobu réglé nañ ko depuis bientôt 3 mois. Lan moo des? Outil parrainage. Ñun ñu ngi ci, am nañu expérience bi, puisque élection yi fi jàll yëpp, parti PUR dafa am taxawaay bu mu am ci ba nga xamante ni ay parrains yoo am dañ ko valider. Donc am nañ ci benn expertise. Suñu programme moom la wax sànq, noppi na depuis le 9 juillet. C'est un programme boo xam ne nii le responsable national chargé des élections et du programme daf ci liggéey avec une équipe de plus de 15 experts durant presque un an.
Gàmmu googu sax la ñuy des ak taalibe Moustarchidine yi, ñoom ñëpp daje woon na démb foofu ca Tivaouane, ca champ des courses, ngir rek raxas, nettoyer ba mu set ngir waajal bés bi. Ñu teewlu ci reportage Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Pas dëggu nekk benn recommandation yi la ñu jox ren ji ñii di Moustarchidine yi wala Moustarchidaat yi dikkoon fii ci champ de course. Daanaka benn waxtu la ñu def bay course bi mu jeex takk, gisuñu fi benn ñax bu fi taxawaalu. Taalibe yi de jóge woon nañ fu nekk ci réew mi dikkoon fii ci course bi.
Ñu koy waajale fii ci Tivaouane, di ko waajale ci présence su suñu kilifa Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Waajal gàmm nag, dañuy faral di wax ne da nga ko waajal mystiquement, muy ruuxiyan, sa ruux dana ko waajal, sa xol dana ko waajal, sa xel dana ko waajal. Mais barab bi nga xam ne fi nga war a accueillir gan yi, war fee accueillir suñu responsable moral ak ay invité am, laaj na tamit ñu nettoyer ko. Moom moo tax nga gis ñu ñëw fii. Defe naa ci fajar am na ñoo xam ne sax fi lañ fanaan nettoyer course bi nga xam ne nii bi ko doyen Matar di mesurer daaw, daf ne woon mat na lu mu gàtt gàtt 10 hectares. En moins d'une heure de temps pratiquement bay nañ ko ba mu set.
Ñi nga xam ne sax dañoo xaw a tardé, bi ñu ñëwee fekkuñu fi dara.
Cheikh Ahmed Tidiane Sarr di responsable daayira Moustarchidine wala Moustarchidaat, moom mii de fësal na message bi nga xamante ne seen responsable moral di Serigne Moustapha Sy joxe na ko ngir àggee ko ndaw ñi.
Te njaboot gi jot nañu message yëpp. Mooy li mu ñu sant mooy ñu nekk nit ñu yaru, moo ñu nekk nit ñu dal, moo ñu nekk nit ñu xam suñ bopp, mooy ñu nekk nit ñu xàmmee. Rawatina jamono bu nekk nag, waaye rawatina bu ñu nekkee fii ci Tivaouane, nekk fi aussi ci ferveur u mawlid bi.
Gàmmug ren ji di dajek nawet ba tax na comité d'organisation bi nee nañ jël nañu seen matukaay lépp lu jëm ci aaru wala taxaw ci wàllu wér-gu-yaram it. Am na lu am solo lu ñu ci def ngir taxawu bu baax ñiy gàmmu si fii ci champ de course bu Tivaouane.
Ci mbirum gàmmu gi sax, tey jii ci ngoon su 17 heures jotee, 5 heures ci ngoon, fële ca ministère de l'Intérieur dinañu fa amal CRD ngir waajal gàmmu Medina Baye. Dañuy wax ci mbirum mbay gi ak agriculteurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu ca Kolda. Ñoom nag nee nañu démission ministre de l'Agriculture ci pleine campagne agricole andi na leen ay jafe-jafe, surtout que ñoom nee nañu nawet bi naat na lool seeni côté, ba tax na ñuy ñaax njiitu réew mi mu wutal leen ministre boo xam ne dina leen jàppale ngir rek ñu mën a wéyal campagne bi ci anam yu gën a rafet ak surtout campagne de commercialisation bi. Dañ leen di teewlu ci micro Abdoulaye Diallo.
Je pense que ñun, pour sauver suñu agriculture sénégalaise, donc président de la République, depuis le départ du ministre sortant, le ministre Aly Ngouille Ndiaye, donc je pense que le président de la République doit prendre compte cela, mu xool ci nu mu gën a gaawee kenn koo xamante ne dafa maîtriser liggéey bi, mu tekk fa, mu bañ a jël kenn koo xamante ne maîtriser wu liggéey bi balaa muy ñëw di jéem a teg ay kiyam, fekkee day tardeel béykat yi. Donc gis nañu am nañu nawet bu am solo, nawet bu baax, ñëpp ñu ngi ci vraiment am njort ko ne cette année dinañu am ay chiffres yoo xamante ne mosuñu koo am. Donc loolu noonu, il balaa ngay am ci rendement, il faut nga xool kenn koo xamante ne am na ci expérience, liggéeykat la ci loolu, comme le professeur Moussa Baldé. Gis nañu ne Moussa Baldé, liggéey bu mu def au ministère de l'Agriculture, bu mu demee, béykat yëpp ñu ngi jooy.
Nawet bi naat na, wax dëgg Yàlla, am nañu nawet, ndox ñëw na. Lii bu continuer nii ba mois d' octobre, macha Allah. Béykat laa, moo tax may wax ci wàllum béy, parce que béykat laa, damay béy. Donc Yàlla def na ndox bi ñëw na, nit yi béy nañu, am nañu seen jiw, am nañu seen intrant, alhamdulilah. Ci diggante bi ministre dem na, dina jaaxle nit trop, parce que moom dem na. Ah, dañuy teg yaakaar ni dina tegaat koo xamante ni mun na yóbbu direction ministère de l' Agriculture bi, dina ko yegg ci anam yu baax, ci anam yu rafet, ba nga xamante ni nawet bu ñu sumb nii ñu mun koo jekkali ci ay conditions yu baax, nga xamante ni béykat bi dina ci gis boppam, Sénégal gis ci boppam, ndax xam ngeen ni agriculture mooy suñu base économique ak élevage. Donc loolu moom foog naa ni du pàcc joo xamante ni président daf koy négligé. Abdoulaye Bibi Baldé mu nekk koo xamante ne président joxoon na ko ndombol tànk boobu, nekk ci ministère, nekk ministre de l' Agriculture. Ah, ñëpp gisoon nañu jamono bu mu fa nekkoon, wax dëgg fa neex Yàlla, liggéey bu mu fa liggéey, liggéey bu taxaw, liggéey bu baax, macha Allah, nawet bu rafet. Abdoulaye Bibi Baldé nag, kenn mënul fàtte ay jéegoom yu mu def nag.
Voilà, baykat yi nga xamee ne nag ñoom ñoo nekk fële ca Jawar, nekk ca bët gànnaaru réew ma ci région bu Saint-Louis, ñoom taw yu métti yi nga xamee ni ñoom ñoo fa am jamono ji jural na leen ay yàqu-yàqu yu tar. Ay ceeb nag la ñuy bay fi mu nekk nii, daanaka lu ëpp genn wàll ci seeni production jàpp nañ ni mi ngi ci yoonu yàqu, ba tax na ñu tiit di woote wallu. Ñu teewlu ci reportage Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Ñu nekk ci Jawaar, bokk ci Union des producteurs bu Mundoom, jamono jile dañu jaaxle ndaxte seeni tool yi nga xamante ni moom la doon yaakaar daani ko lépp yàqu na, ci li ko waral mooy taw bi.
Casier bu am solo ci Sénégal, waaye ren jii nit ñi am ay jafe-jafe lool ca mbay mi. Képp ku nga xam ne am nga chance ba am nga chance, sa taux de sinistre c'est presque 69,32 % la. Loolu kon li nga doon mënal sa bopp dootoo ko mën, li nga doon mënal sa njaboot dootoo ko mën.
Beneen njàqare boo xamante ni am nañ ko jëm na ci wàllu ko lii di ubbite l'école bi. Ñu gis ni ay jafe-jafe yu mag ñenn ci parents d'élèves yi daañu ko am, tax sax ñu yëkkati kàddu jëmale ko ci nguur gi ngir mu mën leen a jàppale.
Touba weesu na, mais gàmmu Tiwaawan a ngi ñëw, école ngay ubbi, yeneen a ngi ñëw, yeneen a ngi ñëw, te parents yi dañu war a jànkoonteeg loolu pour régler problème mu élèves yi, régler problème mu étudiants yi. Donc loolu ay jafe-jafe la, te ginnaaw Yàlla ak Yonent bu wee, mbay mi dong la ñu yaakaar. Kon mbay mi bu sooxee, nit ñi dañu am jafe-jafe. Tey jii am na kër yu nga xam ne dañuy jënd ceeb pour lu ñu lekk.
Ci 3300 hectares yi nga xamante ni bayoon nañ ko, bi ñu xaymaa gis nañ ni 100 boo jël 69 ya daanaka yàqu na.
Presque 30 % rek moom la ñu récolté. Jigéen ñi rek la teg coono, ndax su problème amee jigéen moo koy gën a yëg, ndax ñun ñoo nekk ci kër yi, ñun ñooy togg, ñooy yàq, ñun ñooy toppatoo éducation xale yi.
Ñoom baykat yi nekk ci vallée bu fleuve Sénégal, picc yi, ndoxum taw mi bokk na ci ren jile leen gën a sonal. Moo tax sax ñu gis ni ci lu jëm ci wàllu campagne bi ren jile ay perte yu bare daañu ko am.
Ñu wax ci wàllum tàggat yaram, Cheikh Tidiane, ak basketball. AS Douane moom mooy championne bu Sénégal ci góor ñi.
Gablo yi démb la ñu conservé seen titre de champion ginnaaw bi ñu daanee Jeanne d'Arc 64 à 56. 1-1 la woon nag ci bel bi le Douane mujj def différence bi. Ñoom ñi nga xamee ni nag ñoo nekkoon sax vice champion d'Afrique ci basketball Africa League, dinañu delluwaat foofu ngir représenter Sénégal ci scène continentale bi, soxna Naata.
Jërëjëf Cheikh Tidiane ci xibaar yi ci yaatal gi. Bu leen fàtte, ci kanam incha Allah dinañ ànd ak Daouda Mine ci jàngat bi et puis Ibrahima Baba Sall nekk vice président.